Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Loxoom.
Dégg ko ay loxoom.
Mu ñaanal ko.
Mu ñaanal ko.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Li ko tax mu jóg.
Li tax mu jóg.
Bis bu mag bi rek.
Ne bis bu mag bii rekk la.
Bi mu jëlee nguur gi yàggul, 3 weer rek la mat.
Ne bi mu jëlee nguur gi yàggul, 3 weer rekk la mat.
Waaye ci loolu.
Waaye ci loolu.
Mu ne moom proximité lay def.
Mu ne moom proximité loolu lay def.
Kilifa fu mu ne.
Nee kilifa fu mu nekk.
Dana ko fekk.
Dana ko fa fekk.
Moom nag.
Nee na moom nag.
Ay tànkam.
Ay tànkam.
Fii ci Touba.
Fii ci Touba.
Bi mu seetee sëñ bi ba pare, sëñ Cheikh.
Bi mu seetee Serigne Cheikh ba pare.
Te jébbal ko lépp.
Jébbal ko lépp.
Ne nag.
Nee na.
Dana nag.
Dana nag.
Na siyaar njabootu sëñ bi.
Dana siyaare ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi.
Ci sëñ Moustapha lañ jóge léegi.
Ci Sëriñ Moustapha ca la nu jóge léegi nun ñëpp.
Dem ci sëñ Fallu.
Buñ fa jógee jaar ci Sëriñ Fallilu.
Ñëw ci jëmm ju tedd ji.
Ñëw ci jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamad al Basir.
Moom nag.
Nee na moom nag.
Ku dugg Touba.
Ku dugg Touba.
Da nga ko seet.
Da nga seet si Sëriñ Bass.
Ndax lim yor.
Ndax lim yor la.
Ñu wóolu ko ci lool nag.
Ne Mbàkke ñu wóolu la ci lool.
Sa toogaay bu njëkk bi.
Nee na sa toogaay bu jekk bii.
Bu ma gisee toujours sëñ dan nekk sa wet.
Boo gisee toujours sëriñ dan nekk ci sa wet.
Damay bëgg lool.
Nee loo man ne Baye Samba ne day bëgg lool.
Damay bëgg lool lool lool.
Nee day bëgg lool lool lool.
Ndax lépp dafa murite.
Ndax lépp daa murite.
Lépp kilifteefe.
Lépp kilifteefe.
Kon li ko fi indi tey.
Kon li ko fi indi tey.
Muy dëkkaat ay loxo.
Mooy dëkkaat lay loxo Mbàkke.
Nga ñaanal ko.
Nga ñaanal ko.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Ñaanal réew mi.
Bi mu jógee.
Bi mu jógee.
Délégation bu am solo la àndal.
Délégation bu am solo la àndal.
Ndax ministre sport.
Ndax ministre sport.
De la jeunesse.
De la jeunesse.
De la culture.
De la culture.
Khady Diène.
Khady Diène Gaye moo ngi nii suñ ginnaaw. Moo toog nii.
Di seenub taalibe.
Waaye seenub taalibe la.
Seenub taalibe la.
Di seenub taalibe.
Mu ànd ak son directeur de cabinet.
Mu ànd ak son directeur de cabinet.
Abdourahmane Ndiaye moo toog nii.
Abdourahmane Ndiaye moo toog nee.
Waaye gouverneur.
Waaye gouverneur.
Mi doon liggéey ci liggéey bi.
Bi doon liggéey ci liggéey bii.
Def CRD bi.
Def CRD bi.
Ànd kook préfet.
Ànd kook préfet.
Sous préfet.
Sous préfet.
Toute l'administration territoriale.
Toute l'administration territoriale.
Ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp ñi ngi fi.
Ci commissaire spécial.
Ci commissaire spécial.
Ba ci commandant de compagnie bi.
Ba ci commandant de compagnie bi.
Waaye yemul ci délégation boobu, yemul foofu.
Waaye délégation bi nag xam ngeen ni yamul foofu.
Le directeur général.
Le directeur général.
De l'administration territoriale.
De l'administration territoriale.
Nga xam ne.
Territoriale, waaw, noonu rek la.
Nga xam ne.
Nga xam ni.
Moo yilif gouverneur yi.
Moo yilif gouverneur yi.
Yilif préfet yi.
Yilif préfet yi.
Yilif sous préfet yi.
Yilif sous préfet yi.
Ma ngi ci délégation.
Moo ngi ci délégation yi.
Ki nga xam ne.
Ki nga xam ni.
Mooy conseil technique am.
Mooy conseil technique am.
Communication.
Communication.
Mouhamadou Lamine.
Mouhamadul Amin.
Mouhamadou Thierno.
Mouhamadou Thierno.
Talla.
Talla.
Ma ngi ci délégation.
Moo ngi ci délégation yi.
Ak man mii.
Ne ak moom mii di Baye Samba Diaw.
Son conseil technique.
Son conseil technique.
Religieux.
Religieux.
Kon délégation boobu.
Kon délégation boobu.
Ñoo ànd ak moom.
Defe nan ni ñoo ànd ak moom.
Mat na sëkk.
Ne mat na sëkk.
Ñëw, attention. Waaw, nga baal ma foofu.
Ne ñu baal ko foofu.
Député sëñ Cheikh Thioro Mbacké.
Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Bi ministre yi jàllee rek.
Bi ministre yi jàllee rek.
Moo ci topp.
Moom Serigne Cheikh Thioro, ku nekk xam nga ne moo ciy topp.
Ak le maire de la ville.
Ak le maire de la ville.
Moom mii.
Moom mii.
Maa ngi moom a yem.
Nee na moo ñoom ñaar ñooyam.
Waaye mooy maire ville bi.
Mooy maire de ville bi.
Ci délégation bi la bokk.
Ci délégation bi ci la bokk.
Kon def naa ne tënk naa ko de.
Ne kon defe na ne tënk na ko.
Noonu yi lan àndee.
Nee na noonu lan àndee.
Bi ñu duggee ci Touba ba ndëgën.
Bin duggee Touba ak léegi noonu rek la nu àndee.
Kon sëñ bi.
Kon sëriñ bi.
Délégation baa ngi noonu.
Délégation baa ngi noonu.
Léegi damay jox ministre bi.
Ñu dañuy bàyyi ministre bi ak kàddu gi.
Mu wax la.
Mu wax la.
Lim jële ci président.
Lim jële ci président.
Ak l'ensemble des ministres.
Ak l'ensemble des ministres.
Du gouvernement.
Khady Diène Gaye yore jeunesse, culture ak sport, ànd ak délégation bi sëñ Samba Diaw lim léegi, ñëw fii ci turu président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre bi jiite gouvernement bi Ousmane Sonko ak mboolem gouvernement bi teew fii tey seen indi ñoom seen ziar ak seen nuyoo. Bés bi tey bés bu màgg la, bés bu màgg la nga xam ne dafa am alal gu bees bu fi meññ mu ñuy wax pétrole ak gaz. Ci kaw dal rek lay mën a jëriñ réew mi. Am nañ ci yaakaar lool ci yéen, yaakaar bu yaatu. Xam nañ ne bu ngeen ci ñaanee dina dal.
Teewul.
Ba mu antu ñaanal réew mi, nawet bi ñuy dugg nii mu nekk nawet bu naat, nawet bu sedd, nawet bu amul yàqu-yàqu, ñu génn ci ak jàmm et puis réew mi gën a naat, réew mi des ci dal, ndax ci kaw dal lay réew mu mel ni Sénégal nga xam ne dafa am alal bu bees bu fi meññ mu ñuy wax pétrole ak gaz, ci kaw dal rek lay mën a jëriñ réew. Am nañ ci yaakaar, yaakaar yaatu. Xam nañ ne bu ngeen ci ñaanee dina dal, bu ngeen ci ñaanee ñun ñëpp dinañ gis njëriñ. Kàddu gi
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak mboolem délégation bi nga àndal di ministre Soxna Khady ak délégation bépp, di gouverneur de la région de Diourbel ak ñi mu àndal ñëpp, di ci tudd itam suñu doom suñu Cheikh Thioro bi nga xam ne moo leen nekkal ci dëkk bi, ba agsi ci Serigne Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo jiite commune Touba te teertu leen ànd ak yéen ñëw. Kon daanaka kaddu yii sama kilifa wax Serigne Mahmoudane moo naa ci bañ a dolliwaat genn kaddu, ndax li mu waroon wax lépp wax na ko. Kon cant ak ngërëm rek lay doon, ndax bis bi xat na te xam ne ne réew mi fi mu toll xat na, ndax da ngeen di door agsi rek ni ko sëñ Mahmoudane waxee. Waxoon naa fi bu yàggut ne sëñ Saliou daa waxoon ne nguur gu amugo 40 kenn du ko teg soxla, waaye nguur gu amugo 3 weer it mënugut a def dara. Kon yaakaar rek ak ñaan lañ leen di may defal, ndax nit ñi ñëpp maase jël seen yaakaar jooyal ko ci yéen ngir bëgg jafe-jafe yi nekk ak li ñu yaakaar ëllëg ci seen adduna ngeen dimbale leen ci. Kon nag dañ leen ci ñaanal bu baax, Yàlla suñu borom dimbale leen, gàttandu leen ci ba li réew ñëpp yaakaar ci yéen, Yàlla dimbale leen, kàttandu leen ba yaakaar ji àgg. Ndax ni ma ko daa waxee rek, bu ngeen amee ndam, ndamul réew ñëpp, waaye bu ngeen amul ndam itam ñëpp ko yëgandoo. Kon nag ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci président bi nga xam ne moo la fi yebal di Bassirou Diomaye Faye, di ko yóbbante cant ak ngërëm ci déplacement bi nga xam ne def ngeen ko yàgg ñi nga ànd ak ñëpp ngir ànd ak ñun bis bi nga xam ne buñ leen gisutoo nit dañuy xam ne xat-xati réew mi moo leen jàpp, ndax am réew dafa dis. Di yóbbante nuyoo ci premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne Yàlla def na sax ñëwoon na fi te siyaare sëriñ bi, waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu woo xam ne dara génn ci réew mi ak dëkk bi.
Yow itam ñu ngi lay nuyu bu baax, ndax Yàlla def na miin naa la bu yàgg. Sëñ Samba Diop mii Yàlla def na moo la fa daa indi, waaye ma xam ci yow jikko ju baax ak labir ak fonk yoonu murit. Loolu laa xamoon ci yow ba nëgëni. Kon lañ lay ñaanal yow itam mission bi nga xam ne gàll nañ ko ci saw loos, yaa ngi ànd ñëpp, Yàlla defal leen ci ndimbal ak tawfeex ba mu àgg ni ngeen ko bëggee te benn gàllankoor bañ ci am. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Damay ubbil Cheikh Mamadou Bachir rek kàddu yi, lu ci des mu wax ko ci làmmiñu boppam. Mooy ñi ngi nuyu kilifa yii fi ñëw tey teew fi, di ministère de l'Intérieur ak délégation yi ñu lim yëpp, boole ci sunu doom ji di Cheikh Thioro. Yéen ñëpp ñu beral leen nuyoo, di leen santit bu baax nag. Cant gi mooy nit bu amee lu dul lenn te mu ñor ko, te lépp lu muy mébét àddina ak àllaaxira ca loolee la ko amee, ku ko ko jàppal rek cant war seen diggante, ngërëm war seen diggante. Te lii ak yëg la, ndax bis bu toll ni bisub Cheikh Abdoul Khadir, dégg nañu ni ngeen waxee, ngeen déplacé fi ñëw fii ànd ak noonu bis bi daanaka ci njeexteel yi, nga xam ne lii nu gën a taamu ci bis bi ci waxtu wii lay doon, ngeen ñëw ànd kook nun, amee leen cant ak ngërëm la ñuy def. Ndax ni ma ko waxee léegi, li ngeen wax lépp nag dégg nañ ko, jàpp nañ ko itam, jàppal nañ leen ko itam. Ndax barab bi ngeen ñëw barab bu ñaanukaay la, te yaakaar du fi tase mukk, ndax day lu Sëñ Tuubaa liggéey démb jëkk tey. Li ngeen dooree nag ci tàmbali, ñu ngi am ci yéen yaakaar joo xam ne rafet nañ njort ci ni li ci kanam dana baax. Fii nu toll nag ubbi nañu suñuy bët di xool, te nit lañ ñoo xam ni ci dëgg rekk la ñuy dox, waaye mënuñu leen a seereel dara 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 lu dul rafet njort ci yéen ba keroo jëf ji teew nu door ko mën a seede jëf ji. Waaye taxawaay yi nu gisaguñ ci yéen moom ak rafet njort rek lan mën a am. Di leen ñaanal nag li ngeen mébét ak jëf yi ngeen bëgg a jëf, ngeen jëf ko ba àggale réew mi foo xam ne li ñu doon yaakaar ci yéen bët yëpp dana ci tege. Yaakaar yi doomu aadama yi nga xam ne yëpp dañ koy yëkkati teg ko ci yéen, jenn yaakaar bañ cee tas, ndax sas wu rëy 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 ngeen am ci réew mi. Sas woowu nag, barab bii nga xam ne yaakaar du fi tase, ñu ngi leen di ñaanal ca Sëñ Tuubaa ngeen àggale ko, ndax lu ngeen ci jëfit noonu ngeen ko jëfal. Cheikh Thioro mi xam na bu baax sunu digganteeg Sonko, ànd naag moom ba tey ñëw fa, xam na leen daan seq, xam na leen daan wax, xam na kóllëre yi nga xam ni ëpp na 40 ans te amoon suñu diggante. Cheikh mi xam na lépp. Kon nag bu ngeen ñëwee fii di xarit di wëllëre, fekk nu ci kër sunu mbokk mi nga xam ni ñëpp am nañ ci nun cër, waaye nag moom dandul ñaari nit, dañuy jenn jëmm, ndax ni sunu ñaari waajur yi meloon mu Cheikh Abdoul Ahad ak Sëñ Abdoul Khadir, loolu rek mooy sunu diggante.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.